Woon a indi liggéey boo xam ne daanaka toll na ci 1 million 300. Ñaareelu liggéey bi it daanaka boo ci xoolee ak liñ ci réalisé, daanaka jege na 3 millions nangam. Loolu yëpp nag dañ koo def ànd ceeg mbégte, maa ànd koog daayira Matlaboul Chifaay bi. Mbàkke, di la seereel seen i Pastef ak seen i jàmbaar, ndax benn fanu safar ak tey ku fi mën a dajale lu ëpp 3 millions 800, loolu ko loolu dina te nag ba pare nag ñoom ñëpp nañu ñëw ànd ak ñun ci maanaam jàpp ci liggéey bi ngir am ci mbégte. Waaw, loolu nag di la ko seedeel bu baax a baax, di ñaan nga ñaanalal ma leen ñu yàgg fi loolu te wér. Waaw, mbooloom Naatal Touba bi it nga ñi ngi yeesalaat sunu ànd ak ñoom ci liggéey bi sëñ bi. Waaw, fas yéene rek incha Allah rabbi saa yu ngeen gëstoo rek gis ñu. Waaw Mbàkke, di la ko seedeel bu baax. Dañoo mënut wax nag, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall da wax naan nañuy wax lu néew di jëf lu bari. Ndéem jëfagun nag moo tax mënu gun a wax, moo tax loolu moo tax wax ji mënut bari. Waaw, di la sant di la gërëm, di la sant di la gërëm.
Daayira tuddee naatal seen naatal Touba ci njiital Sëriñ Mourtada mi di suñ doom, waaye du suñ xarit, du suñ lépp. Nga xam ne lépp loo xam ne nekk na ci rek dañ ko ànd ak moom ci rawat na lii di liggéeyee Sëriñ Tuubaa. Te ni ngeen ko seere rek loolu lañ gis ci moom, ndax moom du duggantu, noonu la ko Yàlla bindee, ci waajuram la ko jëlee. Lépp lu muy dugg rek da cay demee ak yéene, demee ca ngëm-ngëm, demee ca positif. Loolu war na mën leen ca dajale. Kon nag ñu ngi ciy soññ taalib yëpp, di leen sant yéen ci jëf ji nga xam ne jëf ngeen ko ba noppi, di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul leen ko te ngeen kàttan leen ba ngeen jëf lu ko ëpp. Di soññ ñëpp itam ci bokkoon ñëpp ñu gën cee góorgóorlu am ci positif. Ñi ci bokk te xemmem cee bokk itam ñoo xam ne yoonu liggéey Sëriñ Tuubaa la. Waaw, ndegam sëriñ bi joxe na ci liggéey te itteel na ko, ñor na ko ba boole ko ci liggéeyu boppam, loolu tawfeex la. Kon ñu ngi leen ci ñaan bu baax, di ko ci ñaan moom itam moom ci ndam lu yaatu lu kawe ba lañ ci bëgg ci dëkk bi, ci Tuubaa gépp mu àgg, ndax loolu dara jiitu ko ci li ñu war def ci dëkk bi fii. Sëriñ Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji te ne ci seen kanam, te muy jëwriñ joo xam ne comme ne ci sa kanam rek sam xel war naa dal, ndax jëmm la joo xam ne kenn du jaar ci yoon yëpp yoonu murit, ndax gëstu yoon wi ak dundal yoon wi ak yoon wi daa dox rek itam ci ba muy ndaw ba nag ne doom Sëriñ Tuubaa yi jamonoon teel yëpp itam kenn ku ci ne gërëm nga ko, laq na sa gërëm ngir sa post, ngir pëstéefam ak yitteem. Xalifa Sëriñ Tuubaa yi doon sët itam ñi fi jaar ñëpp ku ci ne xam nga ci moom pëstéef ba tax mu liggéey la ba laq sa ngërëm. Kon nag kooku ku mu ne ci sa kanam, ndax ànd ak kuy dox moom boo ko defee da nga àgg. Kon ñu ngi ciy bëgg bu baax di ko ñaar mooy itam mu yàgg fi te yàgg ne ci seen kanam, liggéey bi ngeen yàgg cee taxaw te yàgg ci am ndam.